Ab ak la nga xam ne tam jot naa tukkee ci li nga xamante ni moo di lëkkaloo yi daan am ca bitim réew ak tamit ñeewal doxalin yi nga xam ne tam ñu bare bare ci ay réew nekkee ci àdduna wërngal këpp dinañ amal yële lëkkaloo laataa ñu jot li nga xam ne moo di yenn indépendance yi ni mel. Maanaam taxawaay boo xam ne tamit jot na ko laaj mu mel ni Sénégal wala lu jëm ci wàllum doxalin ci wàllum taarix, ndax jot na ab li nga xamante ni moo jëm ci boobule wàll. Waaye nag bokk na ci ne li nga xam ne tamit moo jëm ci seen fête bi ñuy faral di amal ni ki tey jile. Loolee tax na Le Soleil yéeni kaay da cee dellu si 30 at yi ni mel daal nekk loo xamante ni daanaka jot naa dellu si waat ngir rek di symboliser maanaam njeexital li nga xam ne moo di empire boobule communauté, waaye tam bokk ci li nga xam ne moo di boobule réew. Ba tey nag teewul moom tamit Le Soleil yéeni kaay mu dala def li nga xamante ni moo di rek ab bares ndeku dala wàcc si file ci diwaanu Sénégal lu ñëwal wàllum train express régional. Daal jot na jee xam ne ci benn ponk ne ndax fu mu toll ni mënees naa jàpp ne TER bi dat naa jur li nga xam ne moo jëm ci wàllum espoir ay ci càmm.
Mu mel ni Babacar Kébé, TER bi dafa fas yéene daw tey fële ci Sud Quotidien.
Noonu la ko dala fësale moom tam ci xëtam bu njëkk, mu dala dellu si waat ci lu yaatu yaatu ci ab ponk boo xam ne bu am solo la. Lépp nag dala ñeewal li nga xam ne moo di doxalin bi ñu fas yéene dala ab mu di train express régional bi ñu fas yéene inauguré ni ko tey jëlee Sénégal ba moytul nañ ci mën a gis li nga xam ne moo di seen bopp ñeewal li nga xam ne moo di yooyu la doxalin, procédure yi nga xamante ni jot nañ ko abbu. Li ni mel nag manees naa jàpp ne ndax li ni mel lépp dat naa mat, maanaam lu jëm ci wàllu taxawalin bi ñi nga xam ñoo nekk les impactés, loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne Sud Quotidien jot na ko jël, maanaam prendre ko en compte ci li nga xam ne moo di doxalinam. Waaye nag jot cee bokk yeneen quartier yi nga xam ne tam fa la fas yéene dala aale ak ñenn ci ay doomu aadama yi nga xam ne ñoo fas yéene bénéficié wu ci li nga xam ne moo di boobu le train express régional. Dellu si waat koppar yi nga xam ne jot nañ ko ci def mu dala toll ci 780 milliards de francs CFA jëm ci wàllum taxi yi nga xam ne tam te ñëwagul. Bokk ci tam li nga xamante ni moo di juróomi entreprise Sénégal yoo xamante ni jot nañu bokkee ci wàllu loolee. Ba léegi mu dala fësal ne train bi dina dala jël lu toll ci 8500 emplois fii ci biir réew mi ay
Ñu desandi ci train bi, Vox Populi xëy ne le train, le TER enfin sur les rails.
Noonu la ko dala fësale moom tam ci xëtam gu njëkk, jot naa dellu si waat ci lu ñëwal doxalin bi nga xam ne moom la Sénégalais war a mën a abbu ci boobu le train express régional. La nga xam ne tam ñu ngi koy dala xaarandiku, mu mel ni train express régional bi ni mel daal am na loo xamante ni mën na ko jural askanu Sénégal, mu di lu jël ci wàllum prix ba mu dala jur lu jëm ci ay employé, bokk ci exploitation bi nga xam tam jot na cee bokk. Ci loolu tam mu jot ci yokku la nga xamante ni moo jëm ci wàllu infrastructure bi ni mel mu dala waraax lu toll ci 780 milliards de francs CFA ci suñu ay koppar. Ci loolu tam jot cee bokk li nga xamante ni daanaka neen daal lu toll ci 15 fan dina fas yéene nekk loo xam ne luy gratuit lay dun ci askanu Sénégal. Ku ndaa mënees naa jàpp ni inauguration bi ni mel ku mu neex ci Sénégal mën naa dem capp-cappal ca biir dala dem dikk ngir rek xool la nga xamante ni moo dala jëm ci wàllu yi ni mel. Waaye nag bokk na ci ne lu jëm ci li nga xamante ni moo di doxalin ak koppar ci dala nekk daal jot naa jur ay polémique yu bari te wutee lool ay ci càmm.
L'Observateur li mu xëy polémique mooy terre à terre.
Noonu la ko dara fësalee moom tam, fu mu toll nii jot naa wàcc ci suuf ba ne tekk. La ko waral daal mooy kani inauguration bi ni mel daal fu mu toll nii moom war a am ni ki tey jële buñ ca paree mu dala lalleeku fas yéene dala amal demam ak dikkam. Askanu Sénégal ñenn ñi war cee mën a gis seen bopp. Waaye nag loolu yëpp jot na cee bokk lu jëm ci wàllu infrastructure yi nga xamante ni moo bokkee ci wàllum ferroviaire bi ni mel daal. Dernière certification bi ni mel daal jot naa wàccaale 22 décembre lañ ko jotoon a testé waale. Waaye leneen loo xam ne jot na ci am moo daal lu jëm ci wàllum schéma gratuit yi nga xam ne jot na ci am daal moo di 5 fan 15 fan yu njëkk yi askanu Sénégal ñu ci bare bari mën cee gis seen bopp. Waaye nag bokk na ci lu jëm ci wàllum bagage yi mooy dugal ak a génne lu ci nekk noonu daal am na ci ay sarta yi nga xam ne jot nañ koo teg. L'Observateur yi ni kay jot na koo càmbar ci xëtam gu njëkk ay ci càmm.
Bés bi Babacar xëy wuyoo turam ne na teel bésu teer ba.
Noonu la ko dala fësalee moom tam, ab bés bu yees tàq la ko dala indil ñëwal li nga xam ne moo jëm ci wàllum dem bi ak dikk bi. Mu mel daa askanu Sénégal mënees naa xaar ne dinañ gis seen bopp ci li nga xamante ni moo di boobu le train express régional, ndax 15 fan njëkk yi nga xamante ni ko data am train bi ni mel war a mën a jël daanaka lu toll ci 115 000 passagers bés bu Yàlla sàkk, dem ba ak dikk ba diwaanu Diamniadio ba fa nga xamante ni moo di ci diwaanu ville. Leen bare bari ci askan bi di ko dala xaarandi lan mooy nekk ëllëg bi ci li nga xamante ni moo boobu le train express régional. Bokk na ci li nga xam ne bés bi le jour jot na koo xëyee. Kon mu mel ni askan bi mën nañoo xaar ne bi ki tey jëlee daal dañ mën a abu boobu lay train ngir rek mën a dem ak dikk ay ci càmm.
Askan bi Babacar la ñuy xëy gis ci critique ba mooy catu teer ba.
Noonu la ko dala fësale moom tam, jot naa jàpp ne mbir mi bu critiqueul tamit jot na koo jege. La ko waral mooy la mu dala jur ci ay jafe-jafe yoo xam ne nekkin ba dal naa métti lool ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci askanu Sénégal, la bare bare ci li nga xam ne moo jëm ci seen wàllum doxalin ñu koy dal di xaarandi. Waaye ba ndégi ni France daanay xëddeen mu di payoor yi nga xam ne waroon nañ ko mën a am ci genn ak wet ci ñi nga xamante ñoo nekkee ci benn côté. Waaye nag bokk na ci ne 780 milliards yi ñu dala wax ne fu mu toll ni jot naa am, te loolee buñ ko boolee bu baax a baax taxi yi war a ñëw ci diirub 3 at ba léegi amagul dara loo xam ne bokk na ci 780 milliards yi ni mel. Kon mel daa train express régional mënees naa jàpp ne daanaka lu toll ci 800 et quelques milliards yi jot na koo waraax dala desandi la muy dal rek maanaam amandi ci wàllum panne ak dépannage ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne war na cee mën a juddu. Ci loolu tam jot na cee boole waaye li nga xamante ni moo di pourcentage bu mu war a mën a abbu ci li nga xamante ni rek Moo di ci askanu Sénégal war a mën a bénéficier. Ku nu mel ni ëllëg ci biir daa mënees naa xaarandi ne askanu Sénégal dinañu mën a am ab jafe-jafe tukkee ci li nga xam ne moo di bile TER nga xam ne enfin dina démarrer ni ki tey jëlee Aïcha Thiam.
Ñu wàcc wagon yi dugg ci Assemblée nationale, mel ni criminalisation homosexualité la ñuy waxtaanee, Walf Quotidien.
Mu ay jafe-jafe moo ci judduwaale. La ko waral mooy que ni bëggu-bëggu bi ni mel ñu ko doon sàkku ñu baree bari wala ñëpp ci député yi duñ ci dal ànd. La ko waral mooy que ni ñenn ñi dinañ xaaj yi yenu beneen wet, ndaxte waa grand parti jot nañuy symbole wala sax nag fësal ne dinañ dala voté li nga xam ne moo di bile projet de loi. Waaye nag majorité bi nga xam ne ni moo di Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañoo dal ba lank tëdd ca naaj ba. Ab communiqué la ñu dala génn ngir rek altu ñi nga xamante ni daanaka ñoo ne ñenn ci askanu Sénégal, xam ne bu baax a baax que ni ñoom daal lu ñëwal boobu le projet de loi, majorité bi duñ ko daal rek maanaam voté. Li ni mel nag indi na ay jiixi jaaxa genn ci xalaat yu bari loolu te wuute. Loolu danaa jox sax ñi nga xamante ni daanaka ñoo di ñenn ci askanu Sénégal jot a jàpp ne ndax Sénégal daa pareegul benn yoon ngir rek dala matal wala sax na daal di kéewal li nga xam ne moo di bile projet de loi. Leneen loo xam ne jot naa fës ci wàllu wi mooy daal li nga xamante ni jot nañ ko abbu ngir waxtaan ak ñenn ci député yi. Kon mu mel daal boobu le projet de loi mënees naa jàppee ne mais bu fekkente ni yenn ci ay procédure jotuñu ko respecté, ñu bare bari tam ci député yi duñ ko dala voté. Ku naa mënees naa jàpp ne France daal ni xëddal lañ to séntu du mën a antu Aïcha Thiam.
Mu mel ni Benno Bokk Yaakaar mu ngi imposé loi am ci Le Quotidien.
Ñu loolu ñu ko dala fësale moom tam Le Quotidien dala xam ne bu baax a baax que ne ay kàddu daal jot naa jib ci lu ñëwal bi leen train express régional ak la nga xamante ni tam moo jëm ci wàllum projet de loi bi ni mel, ndaxte la ni mel daal dafa daal di laalleeku fa nga xamante ni moo di ca teer ba dala wàcc ci Assemblée nationale. Ñu dala xam ne bu baax a baax que ni fa ñu jéem a xoolaat li nga xam ne moo tukkee ci wàllum doxalin, ndaxte askanu Sénégal ñu baree bari duñ ci mën a gis seen bopp. Rejeté lañ ko dala def moom criminalisation. Ñen ñoo ko def? Mu di waa Benno Bokk Yaakaar bi imposé ab loi am ci pencum ndaw réew ma. Kon mu mel ni ay miru ñëng ak ñeneen ak ñeneen daal lañ dala jàpp mooy que ne fu mu toll ni loi bi ni mel daal dina nekk loo xamante ni dina dala indi ay équivoque yu bari lool, maanaam sans équivoque lay dala doon. Ku daal majorité bu fekkente ni dañ ko dàqandi, jàpp ne du ko dala voté, mënees naa jàpp ne li ni mel du mën a antu. La ko waral mooy que ne ñoo fa gën a sakkan foofu la ci pencum ndaw réew ma. Aliou Soumaré moom dala prévenir bu baax a baax, jàpp mu ne li ni mel daal nekk na loo xamante ni homosexualité amagul doye bi nga xam ne ñu ngi ko dal di naatable fii ci Sénégal. Ku naa mënees naa jàpp ne projet de loi bi ni mel, même bu ñu fekkente ni voté wuñ ko, amul dara loo xam ne mën na ko jur ci wàllum njàqare ci askanu Sénégal ay ci
Ci projet boobu la Tribune xëyee ne le pouvoir entre la carotte des bailleurs et le gourdin du peuple.
Noonu la ko dala fësale. Moom jot naa jàpp ne am na loo xam ne lu ñu war a mën a waraax la, am loo xam ne lu ñu war a mën a subir la ci ay gourdin yoo xamante ni boo moytu dina dal ci ñenn ñi, ndaxte ñenn ci askanu Sénégal métier bi ñu fas yéene dala am ci li nga xamante ni mooy daal li ñu war a si dala s'ouvrir pouvoir ak li nga xam ne moo di carotte bu ñuy dal rek maanaam waraax ngir dal di ci am ab bànneex gu mat sëkk. Waaye nag ci geneen wet loo xam ne boo moytu dañ ci làpp ñenn ñi, mu daal la nga xamante ni moom la askanu Sénégal da doon di sàkku, ndaxte li ni mel daal bu fekkee jàpp na ñenn ñi ci mbeddi Ndakaaru yi ñu koy faral di amee gourdin faaw mu dala tegee seen kaw làpp yi ni mel nag, mu mel ni am na ñoo xam ne la ñuy dala bañal, waaye li ni mel du mën a antu, ndax la ko waral mooy que ni mbiri daal loi boo moytul du mën a antu benn yoon ci pencum ndaw réew ma, ndaxte ay jafe-jafe daana ci dala juddu. Teewul nag ñi nga xam ñoo féetee ci majorité bi jot nañu wane li nga xam ne mooy seen ak pété, ndax jàpp nañu li ni mel nekkul question d'actualité ay ci am.
Enquête yéeni kaay nee na la majorité di ñett.
Noonu la ko dala fësalee, mu di daal ñi nga xam ñoo féetee ci Benno Bokk Yaakaar, ñi mën leen duppee ay député yu Macky Sall mi dala jiite boobule kuréel, ndaxte ñoom seen jëm bopp daal ñoo ta xamle bu baax a baax kani du mën a antu, duñ ci mën a ànd, duñ ko mën a voté. Noonu daal lañ ko dala fësalee ci li nga xam ne moo di xëtu yéenikaay. Bokk na ci ki nga xam ne tam jot nañ cee bokk, mu di Enquête quotidien, comme ni nga ko dala fësalee. Mu dala jàpp ne fu mu toll daal jot nañu dala xolaat bu baax a baax, ndaxte waa Ànd Sàmm Jikko Yi fu mu toll mer bu futtu la ñu dala def jëmale ko ci li nga xamante ni moo di majorité présidentielle bi, ndax la ko waral mooy dañeen dala dàqandi li nga xam ne moo di boobu le projet de loi. Ëllëg bi nag lan lay doon ci mooy daal seetlu bi nga xam ne war naa mën a am tukkee ci li nga xamante ni moo di projet de loi bi ni mel ngir rek criminaliser ko fii ci diwaanu Sénégal ay ci
Ñu pare loolu, ndax fi ñu jëm, Babacar, amul borom ñaari tur. Ñu takk daal lay dugg ci stade yéen kay xool li mu fësal.
Daal moo dala fësal ci xëtam gu njëkk, bokk na ci wàccaay bi nga xam ne jot na am équipe nationale bu Sénégal, ñenn ñi war cee mën a gis li nga xam ne moo di seen bopp. Waaye nañu ci bare bare ñi nga xam ne jot nañ leen a woo, dafa mel ni ñoom daal ci seen bopp jot nañoo miin li nga xamante ni moo di dendo l'Afrique gi, tax jëm ci wàllum dem bi ak dikk bi ak wàllum compétition bi ni mel. Tax na Sadio Mané, ki nga xamante ni moo di Gana Gueye ak nga xam ne moo di Kouyaté, ñoom ñu le ba moytul daal nañ dala bokk ci li nga xam ne moo di seen ñeenteelu participation ci Coupe d'Afrique des Nations. Waaye nag seenam ñëw boo moytul dana am lu ci yéexandi ndax Premier League bi ni mel. Leneen loo xam ne jot na caa bokk mu di Kalidou Koulibaly ak nga xam ne moo di Saliou Ciss, ñoom nag seen ñetteelu participation la ñuy dala bokk. Ñeneen ñoo xam ne ñoom tamit daanaka mën nañoo jàpp ne mu ngi seen première li nga xam ne moo di seen participation, ñu ci ëpp daal daanaka mënees naa jàppee ne ñu ngi ci digg ba ak la nga xam ne moo di ci attaque ba. War nag mën naa jàpp ne expérience mu du manqué benn yoon ci bile compétition. Lan mooy nekk ëllëg gi daal moom mooy la nga xam ne lañu dala xaarandi équipe nationale, ñi mën a xaarandi mu dem tam ca cappaandaw ga Aïcha Thiam.
Li ñu xaaroon mooy face to face, ñu xaarandi nag lii di no face moo am fële ca Arena.
Ay ginnaaw bi ñu doon xaarandi Modou Lo dala yegg si, ginnaaw ba nga xam ne Ama Baldé jot naa def moom tam teewaay foofu lay ci nga xamante ni moo di stade, maanaam arène nationale bu Sénégal. Léegi ni ko laay ak ne moo dala àndala fu mu toll dinañ dala amal li nga xam ne moo di ab conférence de presse ngir waxtaan ak askanu Sénégal ci la jukkee ci li nga xam ne moo di boobule face to face mujjee na antuwul. La ko waral mooy que ni Modou Lo mi nga xam ne mujj wula yegg si, Ama Baldé jot naa yëy yàbbi ci la nga xam ne moo ñëwal wàllu wi ni mel. Kenn koo xam ne jot naa yëy yàbbi mu di daal ki nga xamante ni moo di Maysa Ndiaye, dala jàpp ne CNG dina dala proposer li nga xam ne moo di ay solution, ndaxte stade baak fa mu dala jege daal léeg-léeg mu jural ay jafe-jafe ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci adversaire. Ku ndaa mënees naa jàppee ne ab rinkum boo xamante ni dana dal rek maanaam am ci seen diggante. Bu ko jiitu moo doon ci roi des arènes ba nekkoon ci diwaanu Gambie ak Baye Mandione ma mujjee woon ci victoire ki nga xam ne moo di Baye Mandione. Aïcha Thiam, li ma gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi ñi xëyandoor.
Am na solo bu baax. Dégguma fi nga daanelee victoire bi ne.
Waaw, victoire, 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 ndax man dama xam ne ñaari victoire mënul am ci benn làmb.
Déedéet Babacar, li nga daanelee internet rek dégg ni ko victoire lan?
Waaw, Baye Mandione moo daan xoyantaan.
Babacar nag.
Décision finale.
Babacar.
Loolu mooy décision finale ba.
Décision finale.
Waaw.
Waaye xam nga nee nañ maanaam doo xool ki ne ci kaw, ngay xool kan ni ci suuf, nañu waxante dëgg nag.
Waaw, looloo tax nag moo war looloo tax nag buñ ko xoolee bu baax a baax, bu fekkee te man Sénégal dama am loo xamante ni defuma, xam nga man làmb Yàlla def na sama xam-xam des na cee bari noonu, mais n'empêche en tant que sénégalais.
Keroog bari woon na fi ñu amee xoyam.
Waaw, non, en tant que sénégalais, non, maanaam dama ne en tant que sénégalais, je suis dans l'obligation que may am benn seetlu bi ci làmbi Sénégal. Mais j'étais très surpris et j'étais très déçu qu'un Sénégalais, même bu nekkul un Sénégalais, il n'est pas gambien, il est de nationalité sénégalaise.
D'accord. Tout ça c'est des théories. On parle pas de ça.
Non, waxuma foofu, non, dinaa yegg si fi ma jëm, boo ma dégloo di nga xam.
Vas-y.
Mu porte drapeau Gambie te Sénégal ak Gambie ay doomu ndey lañ. Donc war nañ mën a éviter de sorte que loo xamante ni buñ koy def, c'est pour le bien de tout un peuple, que ñi ci dugal yoo xamante ni bokku ci. Xoyantaan buy ñëw pour bokk ci làmb ji, c'est parce que jàpp na ne dafa bokk ci làmb, ndax làmb yematul ci frontière, ñun ñëpp ñoo ko bokk léegi. Donc war nañ mën a bañ di indi loo xamante ni mooy saltel ba ci au delà. Xam nga question de victoire, loolu recours la, da koy déposer, dina ko amam du ko am. Xam naa ne dina ko def, mais moom ci jëm boppam dégg ngeen li mu wax, dina ko def mais amu ci yaakaar. Mais ku xool làmb ji ku ne di nga xam ne kii daan na Baye Mandione balaa dara di xew. Je te ma jox ma indi tuuti anecdote.
Waaw.
Combat Eumeu Sène ak Gris Bordeaux, je me rappelle très bien, action mu ngi commencé ci biir arène bi, terminé ci ginnaaw saako yi.
Ginnaaw saako yi.
Boy Niang Zoss, combat bi mu ngi commencé ci biir arène bi, jeexee ci ginnaaw saako yi. Alors pourquoi action Baye Mandione Xoyantaan commencé ci biir arène bi, jeexee ci ginnaaw saako yi, ba pare arbitre na y a rien, indiwaat?
Mais des fois Babacar, on voit des lambes comme ça, des fois dañuy gis loo xam ne genre li ñu naan match hors jeu. Des fois on voit des hors jeu, da ngay xam da ngay.
Waaw, léegi nag hors jeu boobu, action combat bi rek di ci gën a ndaw, dafa am lu ko jiitu, lu ko njëkk. Gis nga ko, Sénégalais la comme ñëpp. Fair play ak bokk ci sport kese moo ko yóbbu Gambie ba mu yenu drapeau di ko indi. Dafa jarul, dafa jarul, dafa jarul yenn yi muy ñëw ci biir arène bi ñu koy teg comme coono.
Luñ ko teg. Mais Babacar, encore une fois, kenn naa tablewul ni que c'est un Sénégalais.
Non, c'est un très bien, raison de plus nag.
Mais Baye Mandione da koo daan.
Non, raison de plus. Raison de plus, faveur bi ñuy jox des Sénégalais yi nekk ci arène bi, nañ ko ko jox parce qu'il le mérite en fait. Lan mooy ay nit kuy ñëw ànd ak sëriñam, nga jël sëriñ bloqué ci porte bi, ànd ak ñu koy téyel xarxa foofu, nga jël bloqué ci porte bi. Yenn opportunité yi ne la donne pas.
Xar fa xuufa Gambie daa
Non, en fait, non, du loolu. Mais xam lan la, mais xam lan la, ah, bu ñuy woote professionnalisme nañ koy rafetal te xam ne lamb sénégalais moomu ko, gambien moomu ko, malien moomu ko. Gis nañ fi benn espagnol bu jógee ba Espagne ñëw biir Sénégal di pratiquer lamb.
Waaw.
Alors donc pourquoi ñiy jënd indi affaire de ay jaayante fii, ay yàqalante fii?
Yow da nga jàpp ne loolu la.
Non, pas question dama ko jàpp, c'est la réalité. En fait, c'est la réalité, loolu moo am. Te li am nag parfois day baax parfois ñi ñu taxawaat xoolaat suñu bopp. Mënuñu ñu toog ñiy jël làmb di ko tuumaal yenn yi, après ñuy accentuer loolu ñun ci suñu jëm bopp. Nañu xoolaat suñu doxalin, xoolaat suñu bopp. Xoyantaan bu dul dara, c'est un Sénégalais qui mérite d'être respecté quoi qu'il en soit.
Sénégalais basé
Il est non, maanaam xam nga tey bu kàddoon yegg si woon fii, ni ma fi toogee ni wax ko te Rose mi tendre na ko micro, li mu wax nit ñi dégg nañ ko. Mais am na yoo xamante ni nañ ko rafetal. Làmbu Sénégal mënul jëm ci yoonu salte, ñu koy gën di ko salteel.
Dëgg la.
Nañu respecté wante suñu biir en fait. Te bu dul dara dul dara, li ñu ko def nii mérité wu ko.
Dëgg la, dëgg la. Et beaucoup beaucoup de courage encore une fois à Xoyantaan.
Rafetul. Voilà. Te Te jàmbaar, man li ma koy wax sax mooy maa ngi lay féliciter encore une fois, te di la wax na la defal li nga war a def rek, recours la, defal sa recours.
Dëgg la.
Après nag li ci ëllëg li ci biir ñi xam ne bu baax a baax les Sénégalais seront témoins te xam nañu ne quoi qu'il en soit ñu am nañu confiance ci ndaw ndax jot nga ñu ko won.
Yàlla baax Yàlla Yàlla baax na. Yàlla baax Sa jeex.
Du benn du ñaar Indil nga ñu non.
Sa temps d'antenne.